Farish, ndax ñoom Perse la ñuy làkk. Tey dañoo yàgg ci civilisation avant l'islam di ñëw. Ndam, waaye ci Iran lay amee ndam. Allahu akbar. Waaw.
Buur bi nga xam ne moo joxe woon ndigal ñu rey Seydina Hussein booba, ban buur la woon?
Waaw, nee nañu Yazid la. Nee nañu Yazid doomi Muawiya la. Ñoom la ñu tuddee Banu Umayya. Moo joxoon ndigal nañ ma ko reyal. Ñu rey ko ba noppi, muy leen na ngeen dagg bopp bi andil ma ko. Allahu akbar, allahu akbar. Bopp bi bi ñu ko daggee, téye nañ ko 40 fan. Bi 40 fan yi matee, ñu daal koy delloo. Moo tax boo demee Iran dañuy màggal bis bi ñu dellusee bopp ba. Buñ màggalee ba noppi lay doon màggal Tuubaa gu mag gi. Allahu akbar. Waaye ci weer yi sus 10 fan yi ci lañ ko rayoon. Moom la julli ñu tudde tam xarit, ñii di ko waayentoo naan teyel tam xarit, suba la.